Actuellement ñu bari ñu ngi wut ay justification yu ñuy layal ki nga xamante ne moom moo di kilifa mi ñu tabb. Ginnaaw jàpp nañ ne li leen di mbiru visa yi woon problème politique moo ko laroon, moo tax ñu tegoon ko ci ndoddam. Tey ñu daal di tànn ko, nommé ko PCA, nommé également ki nga xamante ne moom moo di Nit Doff. Ci wàllu woowu am nañu njort ne mën naa nekk conflit d'intérêt parce que rappeur la en activité, ñu dénk ko loo xamante ne c'est pour financer, jàppale ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci culture urbaine.
Waaw, di santaat Yàlla rek, ndax man moom awma mbetteel. Man moom Bassirou Diomaye Faye wala Bassirou Faye, li may bett ci moom mooy mu def lu baax, mais yi muy def moom dara bettuma ci, wax dëgg Yàlla. Man moom damay wax dëgg jaar ci digg bi. Maanaam ñu Bassirou teg benn acte, ñu rafetlu ko, man loolu moo may bett, chaque jour surprise lay doon. Mais Bassirou teg dara, nit ñi naan yoon laa du warut a teg, man moom loolu bettu ma. Ki dàq saaga ci réewum Sénégal, damay préciser, ki dàq saaga ci Sénégal moom la nommé, mooy Nit Doff. Teg ci ki deuxième ki dàq saaga mooy kilifa. Kilifa saaga na ba jël chef religieux yi, man maa ngi vidéo yëpp, chef religieux yi sax dañ ay complice lañ, ñoom la jël tey nommé leen. Kon Ousmane Sonko bu ne àndut ak i saagakat, loolu du dëgg. Ay saagakat kese ndeke ñoo ko wër. Mooy benn boobu rek lañ ci mën a seppi. Ñaareel ba, kii moom dañ ko def vidéo muy waxaale ay visa yooyu sax naqariw ma, mais passeport diplomatique bi ma dégg mu tudd ko ci moom a jaaxal. Kañ lañ daan jaay passeport diplomatique? Loolu rek man mooy sama problème. Ñu def ko sous contrôle judiciaire, yoon waxagul ci moom set nga wala setoo, ñu jël alalu réew mi dénk ko ko. Koo xam ne yow li nga xam ne sax dañ koo làq ci bërëb, loolu ngay dem di luubal. Suñ la faree nag jël kees gi jox la ko, loolu mooy kees gi moom këpp na. Xañ waxante dëgg, fii ku fi luye woon sa kër nga làq sa or mu jël ko, doo wëlbati ko jënd or di ko ko dénk. Léegi nag ñun passeport yi ñu làqoon ak visa, xam ne fam laata nga koy am la ngay daj, moom la doon dem jéemul luñ jutu pour jéem koo am, pour jéem koo wut xaalis, ñu gis mu encaissé ay millions, vidéo fang dang. Kooku ñu wëlbati ko jël kees, ñu naan xaw ma fond bi mu ji toll na ci milliard xaw ma lan ak lan, nga jox ko ko. Loolu mooy kaay lekk ba suur. Waaye léegi nag étudiants yi nga xam ne ñoo defaroon seeni CV nekk ci bitim réew, ñi nga xam ne ñi ngi woon Cheikh Anta Diop ak Saint-Louis, defaroon seeni CV ne ñun day comme Ousmane Sonko ñëw na ne bu faloo day def l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Léegi ñun nag dañuy ñëw jàpp ci projet bi, su ñu demee nag ba au pouvoir ñun ñu déposé tenter suñu sens, ñëpp toog di xaar. Benn étudiant bu nekk mën na influencer village am lu tolloog 10 personnes, influencer papam, influencer yaayam ci jàng naa moom samay diplôme. Kooku mu ngi toog di xaar. Yow bi nga ñëwee ba falu, ñoom ñu toog di la xaar, nga def appel à la famille, appel à la instructeur public, appel à menteur. Nga ne léegi yow loolu mooy projet bi. Nañ waxante dëgg. Man dama koy wax, ñi doon wax lu dul dëgg yépp dañ leen di fal, ñépp dañ leen di fal. Capitaine Touré luñ ko fale, lan lañ ko fale? Parce que gendarmerie la newoon, gendarmerie rafetlu liggéeyam, gis ne da doon triquer PV, ñu dàq ko. Léegi nag lam doon def ñam arrangé, fal nañ ko. Lan lañ fale Dame Mbodj? Fii la toog Sen TV fii, bokkoon na li tax ma gënoon a mere Sen TV, toog fii ñu koy invité Ndumbelaan, lam doon wax ñun ñëpp xam nañ ne du dëgg. Ci la amee audience bi mu am, yéeg ca kaw. Léegi nommé nañ ko, déggatoo ko, nee na pat, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi nag moom képp koo xam ne yaa ngi ne woon ci biir di wax lu dul dëgg, defarul, dañ lay fal. Loolu noonu mën naa la ko garanti. Koo xam ne nag da nga ci doon wax dëgg, doo falu.
Maanaam doxalin wi buñ la déggee, maanaam moo di fi mu toll nii, jàng nga ñàkk jàng, mën ngaa am fi mu toll nii li nga xamante ne moom moo di possibilité yor ci wàllu ndombal tànk yi, bu fekkee ne da nga far ak ñoom.
Ak Pastef kay, pour nga falu fa, del wax lu dul dëgg rek. Soxlawul jàng, soxlawul maîtrise, soxlawul licence, soxlawul dara. Yow mën na la wax lu dul dëgg, na nga ko mën nag te mu arrangé leen. Maanaam bu ñuulee sax neel weex na, bu Ousmane nee weex na, léegi ñu fal la. Soxlawul diplôme, mais ñi ñu fal ñëpp.
Très bien.
90 personnes boo defee appel à candidature du kenn du jàll. Bu ñu defee préliminaire sax duñ jàll. Commencé ko rek par RTS. Bu ñu defee appel à candidature préliminaire avant ñuy dem sax ci bu mujj bi, moom du jàll. Ak yeneen secteur boo jël laa la wax, benn benn benn. Même général Birame Diop mii ñu nommé ci xel mu sell, waruñu ko woon nommé parce que dañ ne woon terme sud moo ko doon dagg di ko saax-saaxee bu tuddee ko coup d'état foncier. Tey moom lañ nommé. Lansana Gagny Sakho 700 milliards. Nu mu Mary Teuw Niane mii. Gis nga Sénégal gi nii. Léegi nag xam nga leen mooy problème bi, xam nga ñan ñoo perte? Ndaw ñi. Nax nañ leen, use seen moyen, utiliser seen i bakkan.
Utiliser seen deret, ñëw ba egsi au pouvoir nag, def appel à la famille, appel à menteur, appel à manipulateur, appel à sàcckatu visa, lépp dañ koy appel ngeen ñëw. Ñooñu ñoom la war falu. Yéen nag, yéen ñi doon liggéey di rey seen bopp, seen CV yi bay bu ngeen jël ko, maire yi seen koñ bi ngeen jox leen ko ñu jaay ci gerte, parce que amatul njëriñ. Jàng nag amatul njëriñ léegi ci réew mi. Maa ngi koy doog a gëm, parce que man dama doon regretter naan man lu tax jànguma, c'est que man rëccootuma ci dara ndekete, parce que jàng amatul njëriñ.
Ku la bàyyi.
Non, amatul benn njëriñ.
Aka am njëriñ.
Ban njëriñ la?
Aka am njëriñ nag, jàng ci aka am njëriñ.
Léegi maanaam xam-xam pour liggéey la.
Jàng yëpp am.
Léegi comme léegi xam-xam pour liggéey la. Te boo mënee wax lu dul dëgg liggéey. Kon kay nañ jël yoon boobu rek, moo gën a gaaw.
Très bien, très bien, merci beaucoup Abdou. Ndeye Fatou.
Ah.
Moo taxit
Ndeye, mu ngi noonu. Ndeye Fatou, ci wàllu woowu la ñuy dese ni gis nañ également récemment professeur Mody Niang def na conférence de presse. Ginnaaw ba mu paree ci conférence de presse bi, moom itam nommé nañ ko PCA. Ñu gis itam am ñeneen ñoo xamante ne ku dul moom itam ñu fësoon xawoon am tuuti jege lool Pastef, bokk nañ ci ñi ñu nommé ci nomination yu mujj yi.
Waaw, nomination yi dañoo ko gisandoo rek comme.
Mais yow dogguma la. Ñu ne ba tey Pa Assane Seck dañ ko nommé dañ ko yóbbu RTS. Mon pays va très mal.
Abdou, naanal ndox.
Oh. Jeunesse yi, perte ngeen. Perte ngeen. Bay boo ngeen jël gaal gi rek.
May ko ndox.
Déet waay, déet waay, déet.
Non.
Ah mais Pa Assane nag, wax dëgg Yàlla, Am na carrière bi, am na background bi, Vécu bi quand même.
Non, jël leen gaal gi rek. jël leen gaal gi rek. Ndaw ñi jël gaal gi rek te noppalu.
Am na
xaar Yàlla nañ leen wàcceel kaamil rek ñu àgg ci jàmm. Yàlla na leen yàgg yóbbu Espagne ci jàmm ak salaam.
Am daal yaa ngi seen TV di wax bu kenn demee RTS rek, bàyyi noonu rek.
Non, man kay waxuma, man kay waxuma ci demam bi dara, man kay lii rek laa wax. Ndaw ñi daal nañ dem rek.
Mais nomination yi de, gis nañu ne am na yu ci retenir attention nit ñi, mais man dama focus ci administration territoriale, parce que xam nga mooy l'état décentralisé, démembrement état yëpp, ñi leen di représenter ci région yi ak département yi ak arrondissement yi, ce sont les préfets, sous-préfets et gouverneurs. Moo tax démb biñ ci defee mouvement, man ma gis d'abord, comme ni nga ko doon waxee sànq, le sous-préfet Djibi Diallo de Dakar Plateau, yàgg fi, am expérience. Fatima, c'est quelqu'un boo xamante ne wax dëgg Yàlla, c'est un docteur en criminologie, te ñëpp xam nañ ne enjeu sécuritaire dafa posé, surtout ci capitale bu mel ni Dakar. Peut-être longévité am ci poste sous-préfecture Dakar Plateau, amaana expérience ak njàng bi mu am ci wàllu criminologie ak période bi ñu nekk ak époque bi ñu ne, xëy na moo ko justifié mu nekkoon foofu noonu. Maintenant, qu'est-ce qu'il a fait après tant d'années? Ñu relever ko laa mën a wax, parce que buñ la jëlee ci poste, nommé wuñ la feneen, dañ la relever. Ça sonne comme une sanction. Léegi sous-préfet Dakar Plateau Djibi Diallo, ci accessibilité bi bu presse amee, ci information, ci explication, lan la def ba ñu relever ko, jëlee ko ci Dakar Plateau, teguñ ko feneen, comme si dañ ko jël dugal ko au frigo? Mais il n'est pas seul dans cette situation. Le préfet de Rufisque qui a été relevé, quelqu'un boo xam ne dem na sax ba gagné woon la sympathie des Sénégalais à travers pédagogie bi mu doon utiliser ci déguerpissement yi. Kooku lan la def? Et pourtant ñoom bi ñuy def déguerpissement, ñëpp gis nañ président, c'est le ministre de l'Intérieur moo def une note, demandé leen pour ñu def déguerpissement, mais aussi ñu aménager espace public bi, fexe ba ñi nekk ci trottoir yi, tali yi, ñu teggi leen fa. Xëyuñu rek ci seen nafs bakkan def ko, c'était sur ordre hiérarchique moo tax ñu def ko. Léegi ñu exécuter loolu, ñu jëlee leen comme si dañoo def faute wala dañ leen war a sanctionner. Nga jógee foofu, y a eu des gouverneurs yoo xam ne aussi on les a relevés: le gouverneur de Saint-Louis, le gouverneur de Sédhiou, le gouverneur de Kaffrine.
De.